Asalaamaaleykum, yéen a ngi seetaan MMD Média. Dañu am ay questions yu ñuy samp ci wàllu mouvement yi nga xam ne moo xew. Bu njëkk ci jamonoy Abdou Diouf bi ñu fi sos ay mouvement Abdo ñu doy ak yu mel noonee, dañu gis ni ñooñu mouvement yi politique a taxoon, ay mouvement de soutien. Waaye léegi mouvement yi taxaw ay mouvement wu faj mer la. Bëgg a taxawal ay parti politique te xamoo fooy jaar ngir taxawal ko. Ndax Sénégal léegi am na lu ëpp 400 parti politique. Nit ñi dañu dem ba démystifier parti politique. Amatul fulla, amatul bopp, amatul genn te safatul xorom. Xëy na bañ a bokk ci soof gi ñu soof ñoom parti politique yi ci kanamu nit ñi mooy li tax nit ñi am beneen yoon bu ñuy jaar, te muy yoon bi gën a soof. Ndax mouvement dafa amoon valeur, am lu mu doon représenté, waaye tënku ci luy taxaw dundinu askan wi te di ko dooleel ak jàkkaarloo képp kuy jaay askan wi doole wala di jël seen alal ci lu méngoowul ak yoon wala di leen bëmax ci ak tayel. Mouvement taxaw ni déedéet, doxalinu injustice boobu du fi am. Waaye tey mouvement pour faj mer la ak jéem a jaar foofa taxawal parti politique wala nga teg ci deal. Juge Dème di magistrat bi tekki ndomba tànkam ci magistrature bi dafay taxawal mouvement. Mouvement wu lan? Défendre kii, xeex kii ak dooleel kan? Xëy na dina wax ay objectif am 6 fan ci weeru mai. Ousmane Sonko dafa taxawal mouvement ndax lan? Bokk ci ay élection, am ay député. Mouvement lan? Parti politique, oui. Thierno Alassane Sall dafa taxawal mouvement. Mouvement lan? Parce que génn na ci gouvernement bi te bëggul bàyyi politique, te xam na ne parti politique dafa soof, mu taxawal mouvement. Contre qui ak soutenir kan? Bougane Gueye Dany dafa am ay principe yu mu ni moom lay défendre, taxawal mouvement Gëm sa bopp. Mais jëm fan, ànd ak kan, luy objectif am? Bari na ay questions yu ñu mën a poser ci ay mouvement yoo xam ni juddu na ginnaaw ñenn ñi juddoowuñu ci dara ni ñu sose seen mouvement. Xëy na am na ay objectifs yu ñu waxagul, mais am na ñoo xam ni dañu am fu ñu nekkoon. Bu fekkee xeex njariñal askan wi, jàppale askan wi, défendre leen, pourquoi di xëccoo ji ci Assemblée nationale? Pourquoi pas ut sa ay bureau nekk fa di topp politique gu réew mi ak situation yi, di ko dénoncer ci saabu jaatoo, di apprécier ak remercier ci saabu doxee? Waaye taxawal mouvement boo xam ni da ngay bokk ci élection, mooy sa xemmeemteef, da nga bëgg am ay collectivités locales yoo gagné, da nga bëgg am ay siège ci Assemblée nationale. Waaye tudde ko parti politique, ndax parti politique mooy objectifu njuddutal boobu le mouvement.